Soldaaru Sénégal yi nga xam te ni dañ leen a boomoon. Mu ne nag ca njëlbeenug jël kàddu nga moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina xamal waa ndaje ma ni moom jiite woon na niki altine yem ak 1 fan ci weeru décembre 2025 ci teewaayu naataangoom bi bàyyi ko réew bu Gambie, waaye itam ci vice président bu République bu Côte d'Ivoire ak président bu Assemblée nationale bu République du Togo ak yeneeni kilifa yoo xam te ñëwoon nañ teewe foofu lépp ndaje ma, fàttaliku 81eel anniversaire bu massacre bu Thiaroye di soldat sa nga xam te dañ leen fa boomoon, wante tamit édition bu njëkk bi nga xam te moo di bëccëg gi ñu jagleel tirailleurs sénégalais yi. Moom nag mu daal di tatagal bu baax gouvernement bu Sénégal, rawatina ilimaani jëriñ ji ak ñi nga xam te ni ñoo yor lu jëm ci wàllum l'armée bi, ministre des Forces armées, ak mbooleem mbootaay gi nga xam te ni taxawoon nañ ngir daal di amal bés boobule, ak ñi nga xam te ni itam ñoom ñoo taxawoon ngir ñu bind ab téere buy fàttaliwaat taarix boobule. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy daal di xam ne ni fàttaliku gi nga xam te dañ koy fàttaliku mbir yu ni demee dafa bokk ci li nga xam te ni moom mooy dëggal bëgg yoon gi nga xam te ñu ngi koy bëgg yoon ci mbir yooyu nga xamante xewoon na ca Caaroy, wante tamit di fàttali ni farata la ci gouvernement boobu Sénégal. Ginnaaw loolee itam daal dina wax ni gouvernement boobu Sénégal taxaw na temm ngir nag la nga xam te ni ñu ngi koy def jamono jile di ab liggéey boo xam te ni gëstu lay doon ngir ñu xam dëgg gi, rawatina la nga xam te moo xewoon foofee ci Caaroy, donc loo xam te taarix daf ko bind. Loolu tamit ñu gën ko daal di jëmmal. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam rek ni ngir nag gën a desandiku ci xew-xew yooyu le, danañu amal genn ak makkaan goo xam te ni ci kilifteefu ilimaani jëruñ ji lay doon, mu nekk ci diggante armeer ya nga xam te moo nekk cimetière national ak camp militaire de Thiaroye, ngir fàttalikuwaat jëf yooyu nga xam te xewoon na ci biir réewum Sénégal. Wax na tamit moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci sàmm gi nga xam te war nañ ko sàmm njaboot gi, soxna yi ak ndaw ñi. Mu ne ñooñee day bokk nañ ci xer yi nga xam te ni ñoom ñooy taawu njaboot gi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xamle itam ni dafa bokk ci gis-gisu nguur ak itamit li nga xam te moom mooy ay bëgg-bëggam, mooy fexe ba njaboot gi gën a dëgër. Ci loolee nag tax na ba mu ni itam ñi nga xam te ñoom ñoo di ndaw ñi itam dañ leen a war a sàmm càmm gu am solo goo xam te ni dañ leen soreele lépp loo xam te niru na sénébar, wala itamit lépp loo xam te des koy jëfandikoo mu leen di tàqale ak seeni sago, ba ci sax li nga xam te ni mënees na leen dugal ci càmba buuy. Daal dinay xamle itam moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni fàggu lu jëm ci seen wàllum wér-gu-yaram ba ci sax wér-gu-yaramu njaboot gépp, loole itam bokk na ci li nga xam te ni tey mooy ñoŋal ñii di ndaw ñi, wante itam ñi nga xam te ni ay nit la ñoo xam te ni seen at dafa jëm kanam. Mu daal di xamle itam ni fexe ba seenu nekkin ñu gën ko yombal, rawatina ñii di soxna yi. Loolu itam bokk na ci li nga xam te bëgg-bëggu nguurug Sénégal la, rawatina nag soxna yi nga xam te ñooy dund ci biir kaw gi, fexe ba ñi nga xam te ñoo di jigéen ñi, rawatina ñu ndaw ñi, mën a jot ci bérébu jàngukaay yi. Ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci diggu doomu gi tamit ñu fexe ba weg leen ci bépp loraange boo xam te mën na leen dal. Ci loolee itam moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di sàkku ci ministre bi nga xam te moo yor njaboot gi ak soxna yi, ñu daal di fexe nag ba li nga xam te moom la ñuy woowee stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre ak tolloole goo xam te nii war na mën a am ci diggante ñëpp, loolee ñu daal di ko gën a jëmmal. Wante itam li nga xam te moom la ñuy woowee Observatoire national de la parité, ONP, loolu itam ñu gën ci taxaw, farlu ci bu baax a baax. Gannaaw loolu itam moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na itam ci la nga xam te warees na ko xaatim ngir gën a mën a ñoŋal nekkinu njaboot gi, rawatina nag ñi nga xam te ñoom ñoo nekk xale yi, seen àq ak seen i yelleef. Loolu itam ñu dugal ko ci biir kër googee ñuy woowee Observatoire national de protection des enfants. Wante tamit taxawal geneen kuréel gu ñuy woowee Conseil consultatif des jeunes du Sénégal ak geneen kuréel gi goo xam te ni tamit Maison de la jeunesse et de la citoyenneté lañ ko tuddee. Loolee lépp di ay kër yoo xam te li ko yëkkati mooy ndawi Sénégal yi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam wax na ci ndimbal gi nga xam te ni nguur gi daf koy jagleel ñi nekk ay woy laago. Mu daal di fàttali ni moom bés bi nga xam te ni ñu ngi ko doon màggal ñi nga xam te dañuy dunde ak laago mu ngi amoon ni ki 3 fan ci weeru décembre 2025. Mu daal di xamle itam solo si nga xam te ni kon ñu daal di jël sunu nekkin, rawatina nag ci biir askan bi, lépp loo xam te dañu koy jël ñu boole ci ñooñu nga xam te ni dañu amee laago, wante tamit daal di jëm li ñuy woowee carte d'égalité des chances, di mbir jëmtuwaay boo xam te ni dina tax ba yenn ci woy laago yi mën a jote ci yenn mbir yoo xam te dañu koy soxla. Mu daal di xamle itamit ni loole dafa bokk ci li nga xam te ni gouvernement bu Sénégal bëgg na ko, muy fexe ba gunge mbooleem askan bi ñi nga xam te ni dañu amee laago. Moom njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ni mu ngi sàkku ci gouvernement boobu Sénégal fi ko dalee fii ak 2026 ñu daal di taxawal benn programme boo xam te ne nii la koy yëkkati du lenn lu dul daal di gunge, daal di dimbali, waaye tamit daal di wéttali yi nga xam te kon dañu am jafe-jafe ci seenu nekkin.
Mu daal di xamle itamit moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni programme yooyu le dañu war a nekk ay programme yoo xam te ni yu am solo lay doon ci biir réew mi, wante tamit ñi nga xam te ñoom la ñu ko jaglee di ci gis seen bopp bu baax a baax a baax, muy ñi nga xam te ni dañu amee laago. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam wax na ci li nga xam te moom moo nekk ak sellin ci ni ñuy doxale ci li nga xam te moo nekk yenn ci bànqaasi réew mi. Loolee nag mu daa tax mu daal di xamle ni ubbi nañu li nga xam te ni moo nekk xàll wu yees woo xam te ni lépp loo xam te ni nag dafa ñeel doxalinu nguur gi mu gën a sell. Te loolee sax moo tax ñu daal di adopté loi bi nga xam te ni moom moo doon dikkaat ci taxawal kër gi nga xam te mooy xeex lu jëm ci wàllum ger ci biir Sénégal, ñu koy woowee OFNAC. Ci loolee moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina sargal ña nga xam te ñoom la ñu tabb ñu war a jiite OFNAC boobule, wante itam ca na nga xam te noonee lañ ko defee di appel à candidature boo xam te ni lu ñu tënkoon la. Loolu yi tamit moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko rafetlu bu baax a baax, ndax xam na ni loolee bokk na ci xàll wi nga xam te ni foofu lee la ñu war a jaar ba gën a mën a ñoŋal li nga xam te ni moom moo nekk yokkuteem réewum Sénégal. Ci loolee itam mu daal di sàkku ci jëriñ ji nga xam te moo yor lu jëm ci wàllum yoon, mu daal di àggale nag téere ba nga xam te ni ñu ngi ko doon xaatim, jagleel ko lépp lu jëm ci wàllum stratégie nationale de bonne gouvernance, maanaam di doxalin gu sell. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na tamit ci ay tukki yoo xam te nam na ko def. Daal dina xamal ndaje ma ni leen ni ki altine yem ak 8 fan ci weeru décembre 2025 dana dem ca Abidjan ngir fekke bés bi nga xam te ni ca la ñu war a jox lenge yi njiitu réew bu yes ba fa nekk foofe ci Côte d'Ivoire, di monsieur Alassane Ouattara. Gannaaw loolu itam ki nga xam te moom moo di ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko daal dina jël kàddu gi, daal di sargal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca na nga xam te noonee la amee jamono jile bëgg-bëgg ñi nga xam te ni dañu nekk ay nit ñu ràññeeku lool ci sunu taarix, ñu joxaat leen gëdd ba nga xam te ni amoon nañ ko. Gannaaw loolu itam dikkaat na ci poñ yu bëri, rawatina nag li nga xam te ni moom moo nekk nañuy doxale waate yenn ci bànqaas yi nguur gi di yenn ci ay ministère. Mu daal di xamle itam moom ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ni li nga xam te moo nekk doxalin gu sell, wante itam nañu war a doxalee nguur gi, moom dafa bokk ci ay engagement yoo xam te ni jëloon na ko tey waxoon na ko ca ba nga xam te ni mu ngay xamle politique bi nga xam te moom la bëgg a doxal, di ko woowee déclaration de politique générale, jaarale ko nag ci administration boo xam te ni danañu génn ci ay makkaan yu tëju lool, wante nag nekk ci administration boo xam te ni bu gën a méngoo ak jamono lay doon. Mu daal di xamle ni kon danañu daal di yeesalaat mbir yépp ba li nga xam te moom moo nekk seen i bëgg-bëgg te ñu dëxëñ ko ci li ñuy woowee agenda national de transformation Sénégal 2050, ñu gën a méngoo ak loolee. Daal di nay xamle itamit ni li nga xam te ni moom moo nekk doxalin gi ci yenn bànqaasi nguur gi te loolee dese méngoo ak jamono dafay indi ak cooxe ci liggéey bi bu baax a baax a baax, te loolee bëgg nañ ci indi joyante. Loolu itam jaarale ko ci yenn ministères yu bëree bëri ak yenn bànqaas yu bëri yoo xam te ni ñu ngi ci biir nguur gi jamono jile. Ci loolee nag tax na moom mu daal di xamle rek ni ministre bi nga xam te moom moo nekk secrétaire général du gouvernement, yor yi tamit lépp loo xam te ñeel nag jokkalanteeg nguur gi, ak ministre secrétaire général bu présidence de la république ak mbooleem département ministère yi ba ci bureau organisation ak méthode ak contrôle financier, ñoom ñu jël seen motuwaay yépp ba li nga xam te ni nekk na ay xaal yu yees yu ñu bëgg a rëdd, loolee ñu mën ca jaar ca ni ñu ko bëggee, ci ni ñu bëgg a joyantee yenn ci bànqaas yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Moom ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko yi tamit daal dina wax jëwriñ ji nga xam te moo nekk secrétaire général bu gouvernement, nga xam te itam moom ak jëwriñ ji nga xam te moo yor lu jëm ci wàllum biir réew mi ak kaaraangeeg biir réew mi, ak jëwriñ yi nga xam te moom moo yor lu jëm ci wàllum gox yeeg gox-goxaan yi, ñoom itamit ñu daal di fexe fii ak weeru février 2026 ñu daal di jëmmal benn nattuwaay goo xam te ni des na ko taxawal mu ñeel gox yeeg gox-goxaan yi, wante loolee yi tamit ñu daal di ko méngaleeg li nga xam te moom la ñuy woowee charte de la déconcentration. Wax na itam ci li nga xam te ni noonee la ñu bëgg a soppiwaat ñi nga xam te nañu dem à la retraite. Mu daal di xamle moom ilimaani jëriñ ji ne xalaat bi nga xam te am nañu ko ngir nag yeesalaat lépp loo xam te jëm na ci retraite yi. Moom ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko mu ne loolee dafa nekk ay xeltu yoo xam te defoon nañu ko, war koo dajale yi tamit mu war a méngoo ak jamono, war a méngoo ak ñi nga xam te ni tey jii ñoom la ñu ko nar a jagleel ci biir réewum Sénégal. Gannaaw loolu yi tamit mu daal di xamle ni la nga xam te ni kër gi nga xam te moom mooy saytu ñi nga xam te ni dañu dem ci wàllum retraite, ñu koy woowee IPRES, la mu yor jamono jile itam bokk na ci jëmtuwaay yi nga xam te ni nguuru Sénégal war na ci mën a sukkandiku ba daal di suqali lépp loo xam te ni jëm na tey ci seen i naal ci wàllum politique. Wante tamit mu sàkku ci jëriñ ji yor lu jëm ci wàllum xëy mi mu daal di réformer li nga xam te moom moo nekk service public bi, ak jëwriñ ji nga xam te moom moo yor lu jëm ci wàllum finance ak budget, ñoom itamit ñu ànd ci liggéey boobu ak mboolem bànqaas yi nga nekk xam ni ñoo ko nekk ci biir réew mi, ñu def seen kéemtulaay kàttan ba fii ak 3 weer Ñoom itamit ñu daal di génne bataaxal boo xam te dinañ ci wane natt gi ak fa nga xam te ni fa la ñu bëgg a dem diggante 2025 jàpp 2028, ca nañu fas yéene tabaxewaat ñi nga xam te ni dañu dem retraite, wante tamit jaarale ko ci ñetti xàll. Ba ci njëkk mooy na nga xam te noonee la ñuy def ba gën ko sellal, nañuy def ba yokk ca kaaraange, wante itamit na nga xam te ni investissement yi nga xam te ñoom ñoo cay dugg di ay koppar, ñu gën ko mën a ñoŋal. Gannaaw loolu itam, moom ilimaani jëwriñ ji wax na itam. Gannaaw ilimaani jëwriñ ji itam, am na yeneen i jëwriñ yoo xam te yëkkati dañ fa ay kàddu. Jëwriñ ji nga xam te ni nag moo nekk ci wetu njiitu réew mi, waaye itam di saytu lépp loo xam te ni moo ñeel évaluation bu agenda national de transformation Sénégal 2050, wax na itam ci li nga xam te moo nekk moomeelu réew mi, naka la ñu koy doxale jamono ji. Jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum njàng mu kawe mi ak gëstu gi ak leeralaat gi, moom itamit wax na jamono jile ci lu ñeel wàllum fay bourse étudiant yi. Jëwriñ yi nga xam te tamit moo yor lu jëm ci wàllum industrie ak njënd ak njaay, moom itamit def na ab communication wax ci li nga xam te moo ñeel njaay mi nga xam te ñu ngi koy jaay jamono jële yenn ci càkki fi nga xam te dañ koy soxla di ay denrées alimentaires. Ki nga xam te moo nekk jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum ndaw ñi ak wàllum tàggat yaram, moom itamit wax na jamono jile ci liggéey bu nga xam te ñu ngi koy def ñeel nag Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, di ndaje moomee nga xam te ni wàllum tàggat yaram la war a am fii ci Ndakaaru. Wax nañ fa tamit ci yeneen i textes yoo xam te ni daal dinañ koy adopté. Ñu ne conseil bi daal dañuy xool ba noppi tamit jël dogal. Am na projet de décret bi nga xam te ni moom moo doon wax ci na nga xam te ni noonee la ñuy taxawale ay commissaire de commission nationale ñii ñuy saytu lépp loo xam te jëm na ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, di CNDH, naka lañ leen di tabbe. Wax nañ itamit ci projet de décret bi nga xam te ni moom moo doon fixé na nga xam te noonu la ñu fas yéene taxawale Conseil national de la lutte contre le sida, di kër goo xam te dafay xeex lu jëm ci jàngoro ji di sida. Loolu tamit boobu lépp projet de décret yi tamit wax nañ ko fa. Loolee moo ndar képp li nga xam te moo nekkoon ndajeem jëwriñ yi. Te kii nga xam te moo xaatim bi lépp bataaxal di Marie Rose Khady Fatou Faye, moom mooy secrétaire d'État bi nekk ci wetu premier ministre, wante tamit moom moo yor lépp lu jëm ci jonkalante gi diggante bànqaas yi, yor itam li nga xam te moom moo nekk kàddu gouvernement bi, soxna Aminata.
Am na solo, Ismaïla, ci leeral gi. Buri, yan point nga gën a jàpp ci conseil des ministres bi nga xamante ni amal nañ ko niki démb?
Ñaar laa ci jàpp. Benn bi mi ngi ñeel communication bi nga xam ni le président de la République Bassirou Diomaye Faye def na ko. Pàcc bi muy wax ci wàllu protection de la famille, des femmes et de la jeunesse, li nga xam ni namm nañ ko teg ci ay jéego ngir mën a aar njaboot gi, aar jigéen ñi, waaye tamit aar ndaw ñi. Parce que tey ku xool Sénégal, xool àdduna ni mu avancé, ku ne gis na ni famille am na nu mu tëree noo xamante ni tey Sénégal nañ daan dundee dundee wuñ ko. Wàllu jigéen ñi tamit, gis nga ni tey protection ba ca war des na. Bu ñu xoolee jigéen ñi na leen war a aare, ndaw ñi aussi kazalika. Te loolu lépp pour man ay conséquences des décisions yi nga xamante ni nii tey boo jëlee la famille ni ñu ko organiser ici au Sénégal, conséquence su ay décisions politiques la yoo xamante ni tey moo dem ba famille tas Sénégal. Et man, quand je parle de famille tas Sénégal, je parle de pauvreté bi ni mu demee bañ ba ñu jël les ressources moomeel yi sénégalais yi moom, ñu jël ko. À un moment donné de notre histoire, des politiciens tëju seeni bureau ne dañuy libéraliser yëf yi. Gis nga Sénégal, problème bi ñu jànkonteel yëpp mooy bi ñu commencé libéraliser yëf yi. Te pourtant mbëbët ba bañ koy bañ naan dañuy libéraliser li nga xam ne mooy les secteurs, wàllu foncier ak lépp, c'était pour ku ci nekk la nga war a jot te mu war a jugee ci état wala autorité yegsi ci yow. Mais dañu gis ni libéralisation boobu noonu, en fin de compte, nañu naxee sénégalais yi mooy ab libéralisation la boo xam ni ay nit ñooy tëju ci bureau, ñeneen ñi nga xam ne am nañ des relations, ay link, tëju ci bureau, ñu jox leen des avantages au détriment du sénégalais. Tey ku wax wàllu famille, wax dëkkuwaay. Nit ñi ngi koy tàggatee ci environnement bi mu dëkk, kër ga mu juddoo, njaboot gi mu am yar woo xamante ni nii du rek woy jur, waaye ku ne da ciy contribuer ba ci dëkkandoo ba sax. Ñun bi ñu gën a nekk xale, dëkkandoo am na possibilité dóor la. Boo daan génn nii, da ngay gis yow sa waa kër, sa waajur bi la yilif jàpp na kenn ci beneen dëkkandoo, jàpp ko dóor ko muy bëgg a dee. Yow sa biir famille génn nga, benn dëkkandoo waajur mus na laa jàpp dóor la. Loolu famille la, relation la bu doon am. Mais gis nga ni manière bi nga te loolu lépp, gi nga xam processus bi lan la, li tax ñu yegg ci benn stade boo xam ne sax tey même yar wi dafay jafe, mooy dañu appauvrir la population, jël les ressources concentré ko ci benn groupe, benn cercle boo xamante ni ñoo jël accaparer tous les biens, toutes les ressources yi nga xam ne c'est des ressources communes, ñu jël ko concentré ko ci benn cercle. Lii moo gën a appauvrir les populations.
Dëkkuwaay jafe, nit ñi dem di dëkk dans des familles yoo xamante ni restreinte lay nekk, la waroon aar njaboot gi. Nga gis ni finalement nit ki dootul amati recours. Nit ki fa la daan amee recours ci famille, ci njaboot, amatul njaboot bu mu recourir, dafay dem di taataani feneen, mu am d'autres influences yi nga xam ne nag ñooy ñëwaat après entrer en compte. Après, en fin de compte, tu te rends tu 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 observes que c'était bien orchestré, c'était bien organisé pour disloquer la famille. Bu ñu disloquer la famille, ku ne di dund bopp sa bopp, et ku ne ko xam dund bopp sa bopp, ñaar ñoo ci gën a vulnérable, ñaar ci dund sa bopp boobu noonu, muy jigéen ak ndaw. Benn jour maa ngi ci jël exemple. Tey ku ne jaar nga ci ndaw, ku ne jaar nga ci jënd, ku ne traversé nga benn domaine boo xamante nii dëkkutoo sa kër, mais yaa ngi dund beneen environnement, parce que carrière moo ko laaj, sur le plan professionnel moo ko laaj. Mais da ngay gis ni liberté bi nga am ci bi nga dëkkee yow kese bokkul ak bi nga dëkkee en famille. Donc loolu li muy témoigner mooy famille sécurité la, famille dafay aar. Mais gis nga ni tey àdduna dem na ba toll benn jamono joo xam ne famille boobu tas nañ ko, et li ko tas mooy des décisions politiques yi nga xam ni ay politiciens ñoo ko jël ci complicité wu des hommes d'affaires. Et su may wax famille, famille dafa am environnement. Environnement mooy dëkkuwaay. Dëkkuwaay boobu noonu, ay politique ñoo jël ay décisions, jël dëkkuwaay boobu noonu jafeel ko njaboot. Ba tey sa doom bu màggee, bu bëggee takk soxna, yori njaboot, dafay obligé génn kër ga dem jël appartement. Loolu c'est des décisions politiques. Mooy loolu noonu conséquence ay décisions politiques la ñoo xam ne ñoo ko jël. Un politicien se permet toog fa mu toog, signé décret, jël benn homme d'affaires, jox ko benn ay hectares, ne ko lan laa la ko joxee, franc symbolique. Chaque jour ma jël exemple boobu. Loolu c'est scandaleux. Dama bëgg di jël exemple boobu parce que benn exemple boobu la, mais il y a des tas d'exemples. Des entreprises étrangères ñu jël daggal leen ay hectares, ñu jël hectares yooyu noonu. Démb maa ngi ciy gis benn góor buy wuyoo Sadikh Diop, mu def ci benn exemple, benn entreprise bu ñu jox des hectares ci benn espace, mu jël kër yi di ko jaayee la gën a yomb 120 millions. Te pourtant bu amoon le partage équitable des ressources, que ce soit terre, ressources naturelles, séddale yu jaar yoon, ku ne da nga am la nga war a dëkkee, muy jàmmi réew mi. Parce que la famille moo mës a nekk dooley nit, famille moo mës a nekk dooley doomi aadama, muy ndaw muy jigéen. Tey ndaw ñeeg jigéen tey ñuy wax da leen di protéger, créer la protection de la famille mi ngi jaaree ci dëkkuwaay ba nga xamante ni nii moo njëkk a nekk kiiraay ci nit, ñu gën ko suuxat, gën ko dooleel pour famille mën a créer waat. Parce que loolu mooy kiiraayu ñëpp, comme je l'ai dit, muy ndaw muy jigéen. Ku ci ne gis nga ni liberté bi nga am bi la sa famille soree, Yàlla xam na ni famille bi benn obstacle bi mu constitué woon, doole bi, dooley famille foofu nga koy xamee. Et bu may wax politique aussi, peut-être les gouvernants dinañ xalaat ci des financements protection de la famille par des fonds yi nga xamante ni xëy na peut-être waa bitim réew dañ ci jaar. Foofu aussi il va falloir que ñu def très attention. Tey les bailleurs yi nga xamante ni tey ñi ngi ñuy jaay, surtout aspect alerte la, parce que boo xoolee même boo jëlee les dernières années, nos gouvernants, toutes les politiques yi ñuy tëgg ñeel ndaw ñi, ñeel jigéen ñi, ñeel les familles, souvent c'est des projets financés par les étrangers, par des bailleurs internationaux. Et qui connaît les bailleurs internationaux, du ñu ñëw fekk ci la ci li nga xam ne yow mooy sa politique nga bëgg koo doxal, mais les bailleurs internationaux dañuy ñëw avec leur idéologie ak leur programme. Daaw xawma lu yàggul, dama seetaan ou bien dama gis benn post boo xam ne Masseck moo ko def, di jël exemple ci benn film boo xam ni c'est financé par des organisations internationales. Film bi boo ko seetaanee A ba Z, xam nga lan lay jàngale film bi? Ñàkk kilifa lay jàngale film bi. Film bi li muy jàngale mooy yow jigéen wi bul teel a sëy, waaye avant même 16 ans wala à l'âge de 16 ans, 18 ans, mën nañ la jàngal nooy sëyee. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yow jigéen bi, ci film bi dañ lay jàng bul, exactement.
Mais am nga boo amee un certain âge.
Waaw.
Mën nga séq ak nit dara, mën nga sëy.
Mën nga sëy. Lii la ñuy jàngale ci film bi. Te ay xool ay organisation internationale ñoo ko financé pour lan? Promouvoir la nga xamante ni nii mooy la protection, nee nañ, de la femme et des filles. Débauche la ñuy promouvoir. Moo tax dans ces programmes de la protection de la famille, des femmes et de la jeunesse, nañu tenir en compte yi nga xamante ni nii, parce que les bailleurs ils sont très intelligents. Dem nañ ba yegg ci ne sax léegi jëlatuñ di jox xaalis ñi nga xam ne ñooy nos gouvernants, dematuñ di jox xaalis ñi nga xamante ni nii ñooy des organisations, mais dañuy jox xaalis fi nga xam ne influence bi fa a gën a ëppee.
C'est des gens très intelligents yuy lëlu ci ay barab, di tëgg ay programme, di xool les secteurs les plus influents, di fa jaar. Tey ils ont fait une observation ci suñu dëkk yi, xam ne la quasi-totalité population bi dañu connecté, ils sont très connectés. Am nañ li nga xam ne mooy cet outil informatique, que ce soit téléphone portable ou bien ordinateur ou bien tablette. Taux de pénétration bi dafa yegg ci niveau bu extraordinaire. Les contenus les plus suivis, c'est les séries. Ils passent par ces mécanismes-là pour cette protection de la famille bi état bëgg a lal, tëgg ko ci suñuy valeur ak suñuy principe. Ñoom dañuy ñëw jaar ci yeneen mécanisme pour contrer ko. Maintenant yow, ban approche ngay am ci dans cette politique de protection de la famille, des femmes et de la jeunesse? Mooy ñoom mooy ñiy jaar di contourner les programmes yi état di teg, nga jaar par ces mêmes moyens. État bu amul possibilité influencer ses productions, mu am matuk légiférer. Tey je pense que le plus grand chantier du ministère de la Culture mooy légiférer par rapport au contenu yi ñuy proposer ñi nga xamante ni ñooy population bi. Et quand je parle de la population, damay wax ci les couches les plus vulnérables, muy la famille bi nga xam ne ñi ngi ko disloqué par des politiques yi nga xamante ni nii ñi ngi ko tàmbali appliquer depuis la libéralisation, mais aussi politique bi nga xam ñeel na ndaw ñi, ñeel na jigéen ñi. Parce que boo xoolee même dans les contenus cinématographiques yi nga xam ne les bailleurs léegi fa la ñu gën a orienter leur politique, parce que xam na ni mooy les systèmes les plus influents. Côté boobu noonu, xoolal le contenu, de quoi il s'agit. Contenu bi dafay yàq njaboot, c'est-à-dire que ci biir contenu yi da ngay gis ñoo xam ne amuñu waajur. Saa ñun bi ñuy seetaan ay théâtre, famille dafa amoon famille. Nga gis ni théâtre da doon jàngale famille, njaboot. Mais jëlal tey les contenus, mais contenu yi famille amul. Dañ ciy gis les principaux acteurs ou bien les principaux acteurs amuñu njaboot, amuñu papa, amuñu yaay ci série bi. Loolu njàngale bi lan la? Tey ce processus de disloquer la famille, loolu dafay ñëw am influence bu dëgër bu mu ciy am. Fii góor dafay nekk ba am 30 at, jigéen dafay nekk ba am 30 at ak lu teg, ñemewul fanaan àll, xalaatu ko, wala buy fanaan àll dina woote. Fii nii ku fi nekk ci ñun ñii, Yàlla xam na ni avec yar bi ñu la yar, booy fanaan àll sax di nga woo sa yaay ne ko damay fanaan àll. Mais jëlal dans les productions, lan la ñuy promouvoir? Famille bokkatul. Da ngay gis ñoo xam ne amuñu yaay, amuñu papa. Yenn yi nga xamante ni nii sëy la, jëlal sëy, da ngay t'as l'impression que dañu jël léegi dans les séries dafa am une politique. Man xaw ma dañuy suivre ay agenda, xaw ma dañuy suivre ay programme, mais t'as l'impression que à un moment donné ñoom ñëpp dañu déggoo ci ne dañuy soofantal sëy. Maanaam y a une démarche boo xam ni dañuy daal comme sëy baaxul, c'est-à-dire que dañuy jéem a dugal ci bopp nit ñi que ni sëy baaxul. Sëy maanaam sëy ci farata ak Yàlla, sunnas Muhammad, wala ci beneen ngëm-ngëm boo gëm.
Xam nga.
Demal, waaw.
Non, c'est juste que comme da nga laal les organisations internationales quoi, les bailleurs yi nga xam te ñooy financer kii, parce que période bu nekk dafa am ay secteurs yoo xam ne dañ koy cibler. Tey jii da ngay dégg ñu ne la léegi certaines organisations internationales dañuy financer la production cinématographique, la production audiovisuelle, mais du nekk dañuy ñëw rek da nga bëgg a produire benn film, ñaata nga soxla, ñu jox la ko. Dañuy def des appels à candidature. Dañuy wax ni par exemple en décembre am nañ benn fonds boo xam te organisation telle am na par exemple 1 million d'euros boo xam te daf koy financer tey pour la production audiovisuelle en Afrique. Mais 1 million d'euros boobu noonu, dañ naan la par exemple dafay am benn barème, organisation bu nekk mën nga am 30 000 euros, mën nga am 25 000 euros. Léegi dafa am benn genre canevas boo xam te ni moom la ñuy joxe. Dañu naan la tey ci production cinématographique, li ñuy filmer, li ñuy financer mooy koo xam te ni dafay wax sur l'émancipation de la femme, koo xam te ni tey dafay produire par exemple sur l'égalité des genres, koo xam te ni dafay def une production sur wàllum ñaari tur yeeg yooyu noonu. Dañ lay wax thématique yi nga xam te ni ñoom la ñuy financer. Après loolu bu amee ba pare nag, ñu ne la am ngeen jusqu'à quelle date pour déposer seen projet. Léegi yow boo déposer projet boobu noonu, beaucoup d'organisations ñoo ñëw déposer quoi, de producteurs wala yooyu. Après dañuy noter, note bi mën na nekk sur 100. Dañ naan la la note la plus proche de 100, kooku mooy am financement directement. Mais yow xam nga critères yi lan la pour nga am financement bi. Da ngay jël sa film, liggéey ko de sorte que dafay gën a méngoo ak critères yi nga xam te ni moom la ñuy teg. Par exemple bu fekkee sur l'émancipation de la femme la, da ngay construire sa production yow de sorte que la femme tey dafay am benn autonomie bi. Xam nga, autonomisation, xam nga, émancipation de la femme am na ci noo koy jëlee lu baax la loo xam te ni voilà, jigéen ñi ci dañu war a émanciper, war a liggéey, war a def kii. Mais tey gis-gis bi ci bailleur international bi am, gis-gis bi nga xam te ni koo xam ne bokkul ak ñun ay réalité, bokkul ak ñun culture am, bokkul ak ñun ni ñu ko gisee.
Mais yow booy produire sa film, da nga koy def moom selon moom ni mu ko gisee, pas selon ñun suñu culture ak suñuy gis-gis. D'où l'importance de li nga doon wax sànq ni même bu ñu financé wul, ñu mën a am sañ-sañu légiférer, teg ay droits yoo, ay lois yoo xam te ni kenn amul sañ-sañu jéggi ko. Malheureusement nag, gain boobu noonu mooy attirer certains producteurs ñuy fexe bay bind seeni production ba mu méngoo ak ni nga xam te noonu la ko bailleur international bi bëggee. Te loo gën a jege bëgg-bëggam, plus nga am chance pour am financement. Te du yem foofu noonu. En général, bu ñu lay financer, dañ lay jox 70 % ou 60 %, parce que man liggéey naa ci projet yu mel noonu. 60 % voire 70 % lañ lay jox nga dérouler sa programme. Sa programme bu jàllee, dañuy defaat beneen rapport boo xam te ni mooy firndeel ni yow li taxoon ñu jox la 70 % de ton financement, réaliser nga ko comme ni nga ko bindee woon. Voilà, comme synopsis bi nga joxe woon wala yooyu noonu, respecté nga ko carrément ak yu demee noonu. Donc ñu ñëwaat defaat une étude comme ça. Bu ñu gisee ne respecté nga ko nag, peut-être yow thème bi nga doon wax, c'est la débauche, ay xale yu ndaw lañ, mën nañu am sañ-sañ génn seen kër yaay à partir de 18 ans, nekk ci dund bu leen neex, nekk ci appartement, série boo xam te ni amul papa, amul yaay, amul dara, donc amul sax togg, lépp dañuy commandé ak yooyu noonu. C'est-à-dire que ni yenn éléments yoo xam te ni ay valeurs yoo xam ne dañu koy inculquer nit ñi, yooyu yëpp dañ koy jël bafoué ko fa leen. Ñoom bu ñu defee étude nag, gis ni respecté nga loolu yëpp, ñu jox la sa reliquat, sa 30 % yi desoon wala sa 40 % yi desoon. Fekk yow réaliser nga sa film, am nga say publicité ak yooyu noonu, xaalis sa booy dugal say poche. Léegi dafa nekk loo xam te ni finalement dafay attirer ñu bëree bëree bëri. Malheureusement nag, comme li nga doon wax sànq noonu, état moo war a suivre derrière, légiférer, teg des lois yoo xam te ni kenn mënu ko contourner, am benn tribunal boo xam te ni tey moom mooy xool tout ce qui est production audiovisuelle méngoo na ak suñu valeur ou pas, parce que dans d'autres pays am na fa. Tey bu ñu lay wax ni film boobu noonu bi Wakanda, tey France tey dem nañ bay, voilà, génn di kaas benn scène boo xam te ni dañu gis ni ay soldats français la yoo xam te ni dañu doon piller l'or du Mali wala yu demee noonu. C'est-à-dire que ni ñoom am nañ contrôle sur tout ce qui se fait. Mais tey, est-ce que ñun suñu état am na contrôle sur la production audio kii cinématographique, audiovisuelle de manière générale? Ça, c'est une question.
Mais li ci gën a grave, mais avec le fonds FOPICA là, mais man gis naa ci fan yi, je cite toujours Masseck parce que dama koy suivre, il publie vraiment des contributions très intéressantes, muy expliquer. Mais y a des gens yoo xam ni dañuy am financement sax te état amul mainmise ci contenu cinématographique. Mais lan moo gën a scandale loolu? Contenu boo xam ne yow dañ ne fonds ñun ci suñu xaalis lañ koy financer, mais état du am gët ci le projet cinématographique de A à Z, alors que dafa war a am des cellules yi nga xamante ni nii ay observateurs ñooy toog di décortiquer affaire bi de zéro ba fa mu yem, zéro minute ba fa muy teeree. Mais da ngay gis ni dafa am manque de sérieux. Et je pense que tey, pour ce programme là bi président di wax, muy protection de la famille, des femmes et de la jeunesse, ñu xam influence bi fan la gars yi di jaar, fan la les organisations internationales di jaar jamono ji pour mën a am une influence sur la famille, sur la jeunesse et sur les femmes. Te l'influence tey bi ces organisations mise jamono ji tàmbe, c'est la production cinématographique. Tàmbali nañ ko fii avec une série bu boo xam ni maara day taali. Et vraiment, c'est ça. Et comme li nga wax, dafa am point boo souligner bu gars yi di wax nag, parfois dañuy jaawatle nit ñi, dañuy xeex. Par exemple, tey bu ñu déggee ay organisations yu mel ni suñu yaay yi, ñoom ndey askan wi, bu ñuy jóg di kaas loolu, dañuy jàpp ni way ñii dañu bëgg tënk jigéen ñi, bëgguñu liggéey. Non, non, ces femmes là am na ñu ci liggéey, ñu ci bari ñu ngi daan seen doole di liggéey. Mais la ñuy alerter mooy autonomie de la femme bi gars yi di wax ak autonomie de la femme bi tax ñun li ñu gëm du benn. Fii ñëpp, fii ku ne am nga ouverture d'esprit. Yaakaar naa fii ñu ci bari seen soxna yaa ngi liggéey, ñun ñii ñëpp suñu soxna yaa ngi liggéey. Donc jigéen liggéey, loolu jamono ko laaj. Ki nga xam ne waajuram daf ko jàngal, dugal ko école, mu jàng ba am ay diplôme am, kooku xanaa du jàng rek toog nii di seetaan quoi. Dafa jàng xam-xam, daf ko war a appliquer. Loolu jotewul dara nag ak gars yi autonomie de la femme bi ñuy wax. Ñoom, autonomie de la femme, la finalité mooy tas famille, dooleel ñàkk kilifa, nit ki moom boppam. Dem nañ sax ba yegg ci ne sa corps sax yaa ko moomal sa bopp, am nga sañ-sañu def ci la la neex. Mooy waral ay jigéen sax dem di organiser ay marche, futteeku mel na leen seen nday juree woon. Ñooñu foofu la ñu yegg. Ñooñu, autonomie de la femme bi ñu bëgg a jaay ak ñun gis-gis bi ñu ci am bokkul. Et je pense que le rôle de l'État, c'est la veille, ñu veiller. Et am na ci beneen partie aussi boo xam ne attiré na sama attention ci la communication du président, muy l'exploitation de la drogue, les stupéfiants, l'abandon moral et la délinquance. Et je pense que cette politique là même bu fekkee dans l'application état mi ngi viser les collectivités territoriales, foofu aussi, juste pour alerter, pour que état comprendre que ni Tey secteur yooyu ñu ciblé, muy la consommation de la drogue ak yeneen xeetu sinébar yi ak wàllu délinquance, gis nga le gros travail, xam nga ñan ñoo koy def? Mooy les agents communautaires. Loolu état, gis nga, bis buy jëmal ces programmes là, no orienté vers ces organisations. Il y a des Sénégalais bénévoles. Man j'ai rencontré benn waajur goo xamante nii, suñu waajur boo xam ni c'est un retraité de la police. Gis nga, bi mu retraité, pa bi mi ngi Thiès. Bi mu retraité, dafa consacré uniquement ci booy tux yàmba ak utiliser drogue. Man j'ai fait une enquête sur ça, mais dama ko fekki ba Thiès, mais dafa jël këram la jël ibbi fa bureau, di wër booy yi nekk ci koñ bi di tux yàmba, di néew ci booy yi utiliser drogue. Kum ci jàpp, bu la leeree ni yow yegg nga ci benn état boo xam ni yaa ngi da ngay da ngay da ngay da nekk nga un toxico, mu jàpp la, woo ñi nga xam ne ñoo les services compétents, ñu dem yóbbu la, ñu jël la en charge. Tey liggéey bi gën a am solo bi nga xamante ni ñeel na xeex jëfandikoo sinébar, ñeel na délinquance, liggéey bi ñi koy def mooy les agents communautaires. Et c'est des gens yi koy def ak de manière bénévolente. C'est des bénévoles yi nga xam ne ñoo koy def. Ñi ngi partout au Sénégal, ñi ngi boo génnee Dakar, ñi ngi dans les banlieues. Ces gens là, dama jàpp ne état bis buy jëmal loolu na bàyyi xel ces agents communautaires, parce que le travail colossal ñoom ñoo koy def. Gars yi ci bari fii di mu boo yenn organisation yi liggéeyuñ dara, liggéeyuñ. Gars yi seen costume la ñuy sol, nekk seen bureau yi, liggéeyuñ, du ñu nekk sur le terrain. Le vrai travail, agent communautaire yi ñoo koy def. Des gens yi créent association ci koñ yi, ñoom ñooy jàpp jeunes yi di leen orienter ci ay centres. Et dans cette dynamique aussi, boo xaw ma ba xam y a changement ou pas, mais la prise en charge de la drogue, dëgg la, bu ñu koy wax gars yi aspect répression bi kese la ñuy bàyyi xel, mais la drogue am na ci ñoo xam ne dugg nañ ci te du seen coobare bopp. Man j'ai connu des gens yoo xamante nii drogue li leen ci dugal jusque, je donne un exemple bi man dama ci def enquête. Am na ci koo xam ne, xam la moo ko dugal ci drogue? Am na xaalis, dafa am xaalis quoi, il gagne bien sa vie. Am na benn copain boo xam ne dafay use drogue, mais surtout drogue dure dafa cher. Nit foog nga am xaalis pour mën a utiliser drogue dure. Léegi xaritam bi bëgg na ko use pour mën moom mu koy financer ci consommation drogue bi, mais mënul di ko jox xaalis na ko dama jënd drogue. Léegi kooku ni muy def, comme que moom dafa doon tux kese, tux kese lay def, mais day fexe ba buy ñëw, bu koy indil tux, bu koy indil li ñu war a tux ñoom, ci tux bi lay jéem a laxas drogue bi pour waa ji di ko consommer. Waa ji la muy dëkk di consommer, xamul ne mi ngi consommer drogue. Mu dem ba benn moment boo xamante ni gars yi dañuy sickness, da ngay dem ba benn toll benn état de besoin boo xamante ni yow drogue bi foog nga jël ko pour mën a nekkaat. Moom mu dem ba toll benn état dafay sentir feebar. Copain bi ne ko: mais kaa mu use la benn affaire boo ko kaay laalee di nga nekk. Mu utiliser affaire bi nekk, mu ne ko lii la, mu ne ko boo user affaire bi si ngay mën a nekkaat. Waa ji nii la nekkee toxicomane, te waa ji moo ko piégé, parce que moom moo am xaalis, mu piégé ko pour ko bu ko defee moom moo continuer di financer boppam, di financer waa ji pour mu jëfandikoo drogue bi. Donc loolu da ngay gis ni consommation de la drogue, certes y a la répression, mais aussi am na ci ñoo xam ne nekk nañ ci, soit da leen piégé, soit sopp moo leen ci dugal, wala soit dañ doon ñam-ñamlu far ñam bi neex, ñu tollantiwaat dem ba toll ci benn état de dépendance. Ñooñu c'est des malades. Donc ñooñu il faut que état bàyyi ci xel, parce que man bi ma ci def sama enquête en 2019, benn centre moo amoon et mi ngi nekk au niveau de l'UCAD CEPIAD, dirigé par docteur Idrissa Ba, buy def liggéey bu extraordinaire. Mais benn centre moo amoon. Am na bu ñu doon tabax jamono yooyu, ma xam ma ba xam pare na ou pas, mais benn centre addictologue buy def wàllu ñi nga xam ne c'est des addictologues, centre d'addictologie benn moo fi amoon et mi ngi nekk hôpital Fann, te mënul traiter tous les addictologues ñi nga xam ni ñi ngi Sénégal, tous les accros. Et quand on parle d'addictologie, ce n'est pas seulement ñi consommer drogue, mais même ñiy def paris sportif là mënatuñ ko bàyyi te du seen coobare. Ñooñu c'est des addicts. Ñooñu noonu, addicts yooyu noonu, centre yooyu ñoo leen mën a jël en charge. Et ñu bari dañuy def la dañuy jaawarle diggante addictologue bi ak psychiatre bi. Fii ñu ci bari dañuy consommer drogue ba toll ci benn état, ñu jël leen yóbbu leen ci hôpital psychiatrique yi pour ñu faj leen, alors que ki nga xam ne dafa dépendant ci drogue wala beneen xeet sinébar bu mu mën a doon, kooku naam soxla na assistance sur le plan psychologique, soxla na psychiatre bu ko assister, mais dafay soxla un addictologue. D'ailleurs boo xoolee les addictologues, da leen di wooye les psychiatres addictologues. Dañuy am ces deux fonctions là parce que ñooñu ñoo mën a jël en charge ki nga xam ni bu consommé wul sinébar du mën a nekk. Et y a des victimes. Man je connais ñoo xam ni Yàlla xam ne ni bonuñ, mais ay victimes lañ ci li nga xamante ni mooy jëfandikoo sinébar boobu. Et je pense que la politique bi état di ci mëne na ci ànd ak ces centres là, ñu multiplier leen partout au Sénégal pour que ñu jël en charge, parce que tey jeunesse boo xamante ni nii liñ naan wér ak Kaaraange loolu yaa ngi koy amee ci jeunesse boo xamante ni jeunesse bu sain la, am xel mu sell. Noonu nga mën a bâtir une économie forte, parce que tey on a une population boo xamante nii la ci ëpp ndaw ñi la, lépp 70 ci population bi ay ndaw lañ. Nañ leen am nañ moins de 35 ans. Ñooñu noonu tey ñoo mën a porter l'économie. Ñooñu nag da nga soxla ñu wér, nekk ci état bu baax. Et je pense que liggéey woowu daañ ci bàyyi xel ces centres là, gën leen dooleel. Et beneen affaire.